Te it nag nga bàyyi xel ne ndaw ñii nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi di ñaxtu ne dañoo am lu leen naqari, démb ak bërki démb ñoom ñoo toppoon ci sa ginnaaw, foo génn ñu dina tàccu, ndax nekkoon nga ci béréb boo xam ne ba ñu la fa doon xatal, doon la bund xatal, di la metital ba xajatoo fa nga génn. Ndaw ñii tey jii am lu leen metti ñu génn ci mbedd mi, ñoom ñoo taxawoon ci sa ginnaaw, ñoo la doon xeexal, ñoo la doon xulul, ñoo la doon mettitul, àndoon ak yow say coono ba fal la jot ñu fal la nga nekk ci kanam askan bi. Yaakaar a taxoon ñu toppoon ci sa ginnaaw, foo génn ñu dina tàccu. Boo demee nag ba ndaw yooyu la faloon, boo génnee foo jaar ñu yuuxoo, bu ko saafaraa dóor, bu ko saafaraa tëj kaso, bu ko saafaraa yebal takk der yi ci seen kaw ñu di leen sotti ay gaz lacrymogène mbaa ñuy tiir ay bal ci seen kaw, waaye na nga ko saafaraa ne waaw, ñii nga xam ne démb ñoo ma doon xeexal, tey ñu taxaw di yuuxu, ana luy war a tax ñu yuuxu? Nga jéem a xam say njàmbat, seeni njàmbat ak seeni metit ak seeni naqar, nga jéem caa taxaw saafara ko. Waaye bul tase seen yaakaar mukk ci di leen booleeg ay policiers ak i gendarmerie ñu sotti ay gaz lacrymogène ci seen kaw, ndax ñoom kat démb ak barki démb ñoo la doon sonnal, ñoo la doon xeexal, ñoo la doon xuloo. La leen waroon def nañ ko, ndax ba nga demee bañ ay nit di la xeex, ñoom ñoo la taxaw ba fal la. Bi ñu la falee jox la ni police, jox la ni gendarmerie, jox la budget, di la fay alal, wut logement dëkkal la ca. Bu la neexee jënd avion, bu la neexee jënd oto, te kenn du la laaj na lu tax nga jënd ko. Kon ñooñu wàccoo nañu yow. Bu ñu demee ba am aw naqar nag ci doxinu réew mi, bu ko saafaraa ay duma, waaye saafaraa ko nga taxaw laaj leen ne leen li ana yéen lan moo leen naqari, laa leen naqari loo ca mën nga def ko, ndax loolu rek a taxoon ñu fal la. Te it mbokk yi, réew mi di Sénégal, ñun yitte woon nañ leneen lu dul taxaw ci mbedd yi di xeex ak xuloo ak jàmmarloog force de l'ordre yi di sànnante ak ñoom ay xeer. Réew mi soxla woon na leneen lu dul loola. Ndax mbokk yi, réew moo xam ne ndawi réew maa ngi wan ginnaaw réew mi di dugg ci biir mbënn mi, di jël ay loo ci nga xam ne seen bakkan mën na cee yem ndax ñàkk yaakaar ci seenu réew, ñuy génn yi dem. Réew moo xam ne hôpitaux yaa ngi jàmbat ne amuñ matériel luñ fajoo, askan wi amee seeni tawat mënuñoo faju ndax ñàkk alal duñ fajoo. Réew moo xam ne nappkat yaa ngi jàmbat, réew moo xam ne sàmm saa ngi jàmbat, réew moo xam ne baykat yaa ngi jàmbat, mbokk yi, réew moo xam ne transporteur yaa ngi jàmbat. Mbokk yi, réew mi foo làmb mi ngi metti, njëg yi ci marché bi yépp ñu yokk leen. Loolu doon jënd 10 dërëm tey, boo demee 20 dërëm nga koy jënd. Borom kër bu ci nekk la nga daa joxe tey jii, boo ko joxee sa waa kër, bu ñu demee ci marché ba lañ ca daa am mënuñu ko ca am. Mbokk yi, kon réew mi dafa fees dell ak i coono. Coono yooyu nag ci la ñuy séentu njiitu réew mi muy président de la République mu taxaw ca, waaye séentu wuñ ci moom mukk muy taxaw di jàmmarloog ndaw ñi nga xam ne dañu ne dañoo amu naqar, ñuy feeñal seenu naqar ci mbedd yi, muy jàmmarloog ñoom ci ay gaz lacrymogène wala ay bal. Loolu kenn xaru ko, kenn séentu ko. Su ko defee kon li ñu lay ñaan ci njiit lii la nga xam ne, njiit lii nga xam ne moom la la Yàlla jiital, cër bii la Yàlla sédd, teraanga ji mu la defal, jiital la ci askanu Sénégal, li ñu lay ñaan mooy fitna ji ci réew mi, loo mën ci fay ko nga def ko. Ñun nag yonent Yàlla Muhammad moo ñu waxoon ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen maa donn sama njàngaliin, di wax samay wax, di wax wax Yàlla, saa soo xamee ne dem ngeen ba gis ci pénc mi loo xam ne lu ñu sibla, lu ñu war a wax la, fal yughayyirhu bi yadihi, na ngeen ko dindee ci seen loxo. Bu fekkee ne mën leen ko dindee ci seen loxo, na ngeen ko dindee ci seeni làmmiñ, fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Bu ngeen ko mënta dindee ci seeni làmmiñ nag, ngeen door ko naqarlu ci seen xol, wa in lam yastati fa bi qalbi. Waaye nag jàpp nañ ne ginnaaw am nañ kàddu gu ñu waxee, te bu ñu waxee nga jot ci, da nga ko dégg, li nekk ci réew mi danañ la ko fàttali, nga xam ne lii la réew mi di séentu ci yow, mooy nga taxaw ci jafe-jafe askan wi te wan ginnaaw lii nga xam ne mi ngi xew, te loo man ci fay fitna ji nga fay ko. Su ko defee nag may daanele samay kàddu ci woo ñi nga xam ne am nañu baat te ñu nekk ci réew bi, bu ci kenn xeeb sa bopp. Képp ku ci mën a yëkkati sa kàddu, na nga fexe ba doon nituk waxoon naa ko, waaye bul doon mukk nituk xamoon naa ko.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci biir réew mi te jiite ay association, ànd leen ak seen association nu ngeen mën a def ngir fitna ji nar a tàkk ci réew mi ak fitna ji fi nekk, nu ngeen mën a def ak lu ngeen mën a wax ngir fitna ji fay, ngeen fay ko. Ndax nag waxi Yàlla ji nga xam ne moom laa ubbee lu mat a wormaal la, waxi Borom bi tabaraka wa taala, te moo ñu gën a xam suñu bopp. Wattaqu fitnatan, na ngeen di moytu lépp loo xam ne lu mën a ñëw fitna la, ndax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Nit dana yee fitna ji ba noppi, fitna ji du yem ci moom. Ñun ñëpp nag bu ñu toogee, kenn ku ci nekk naan sama yoon nekku ci, lii politique la, lii politique la, ba tax ñi nga xam ne Yàlla may na leen kàddu yëkkatiwuñ seen kàddu wax ci xew-xew yii di xew ci réew mi. Bu ëllëgee bu réew mi tàkkee, koo xam ne amoon nga kàddu te waroon wax te waxoo, responsable nga boo xam ne bu ëllëgee da nga ko lay sa borom. Loolu na ko kenn ku nekk xam, muy ngay kilifa, kilifa diine, ngay kilifa ak aada, kilifa goo mën a doon ak la nga yilif lu mu mën a doon, muy ngay ab imaam, loo kum mën a doon ku nekk, boo ci waree yëkkati sa kàddu te yëkkati woo ko ci, bu ëllëgee bu réew mi tàkkee, na nga xam ne am nga responsabilité boo xam ne da nga ko layoo sa borom tabaraka wa taala. Kon na ci ñëpp yëkkati seen kàddu te ñu ñaan.